Di am nag lu ama am solo loo xamante ni wax nañ ko fi léegi, muy opération tibb tànk. Waa ku toog 7 at amoo bilan boo présenté, waay waay di nga tibb tànk. Boo tibbul tànk looy def? Moom dafa dige ba dige jeex, sonn na ci dige, tibb tànk ko dese. Ay la yewen nag mbay wax na ko du gis tànk bi muy tibb. Waaye yaakaar naa ni waa Louga war nañoo yeewu, rawatina waa Santhiaba Sud. Ñun daaw jéeg ñoo fi indi oto ONAS bi, débouché foos yi, bale daara yi, bale mbedd yi, ci le projet Louga zéro déchet. Waa maire bi fu mu nekkoon? Mi ngi doon nelaw. 7 at ngay nelaw, aka yàgg nelaw. Waaye yeewu bi mu yeewu da koy yóbbu fu sori. Ma leen di jox nag information. Waa moom nee na waa Louga ay pitax lañu. Dafa chargé camion dugub yi, mi ngi ñëw war a suy, waaye ngal la woon leen ko, ñun dootuñu ay pitax. Loolu kese la, fii kenn dofatul. Xale bu ndaw bii juddu barki démb rek kenn mënatu koo nax. Fi mu nekk nii kuñ fi nax yaa ko tey. Gis nga ku jaayee sa bopp 10,000, boo tourné gis xar muy jar 10,000. Te danga koy lekk ci 2 fan mu jeex. Xam nga luy dëgg? Nañu liggéeyi. Te dëkk boo koy dénkaane danga koy dénk ku am xam-xam, ku am compétence, ku am stratégie, ku am relation nationale et internationale. Te kooku xam ngeen mooy kan? Mooy le président du mouvement Dolli, jiite la coalition Jàmmi Sénégal, di Mamadou Mamour Diallo. Bu ngeen ko falee le 23 janvier, du ngeen ko rëcc, du ngeen jooyati tali, du ngeen jooyati ndox, du ngeen jooyati assainissement. Seeni doom dinañu jàngi, jigéen ñi dinañu liggéey, marché yi dinañu baax, lamp yi dinañu tàkk. Moom amul woon programme. Biñ koy fal, on l'a élu aveuglément. Amul programme, ay la yéwén, mënul présenter bilan. Bu ngeen ko xaaree ba suba, mënul présenter bilan. Te dama ragal ni bu lii dakkul du campagne, parce que amul lu mu campagne. May ñëw nag ci li nga xamante ni moo waral coow li. Gis nga politique, développement moo ci jiitu. Nit kuy politique te mënoo am stratégie boo développé sa gox ba nga ne jaru ko. Man nag dama nekk responsable ci mouvement Dolli, ñëw di jàppale Mamadou Mamour Diallo, waaye dama indi sama touche bopp. Moo waral ma taxawal créer projet bii nga xamante ni jàngal napp laa ko tudde. Ndax man dama gis ni di may nit ki jën chaque jour, jàngal ko ni muy nappe moo ko gën, ba ëllëg ak si biir moom bu mokkalee mën a jàngal keneen. Man noonu laa gisee politique. Muy projet boo xamante ni nag projet bu am solo la, boo xamante ni 3 ans ngi nii ñu ciy liggéey ak jigéenu Louga. Xëy na sanc ba la yegseegul woon. Moo tax tey bi ma mbaykam woowee ne ma man kat dama am sama ay jigéen yoo xam ne bu ma sañoon di nga leen indi projet bi, dama ko ne du taxaw du taxawaalu. Benn, ñoo bokk li ñu bëgg. Ñaareel bi sama càmmiñ nga. Ñetteel bi man fu jigéen ne sawar naa faa ñëw ndax jigéen ñee ma ñor.
Tàccu leen loolu waay. Yow Mamour Diallo day yéeg. Waay Moustapha Diop
day wàcc.
Yow Mamour Diallo day yéeg. Yéeg Moustapha Diop.
Dañ leen di indil ci seen keppaar loo xamante ni bu ngeen toggee añ ba pare di ngeen toog ci seen keppaar di ci liggéey, di ci gis seen bopp te du ngeen sonn. Mooy projet bi. Benn groupe bi day yore suukar, beneen groupe bi yore saabu, beneen groupe bi yore dëwlin, beneen groupe bi yore omo. Képp koo xamante ni ci groupement bi nga bokk, mbaa bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi yëngu ci politique gu Jàmmi Sénégal. Waa Jàmmi Sénégal nee nañu Dañ leen a bëgg a teggil coono yéen ak seeni borom kër. Képp ku soxla suukar ci groupe bi yore suukar ngay dem jënd fa suukar, waaye day yomb lool. Képp ku soxla saabu ci groupe bi yore saabu ngay dem, waaye day yomb lool. Ki soxla dëwlin noonu, ki soxla omo noonu. Waaye loolu lépp neexul de. Xam ngeen lan moo neex?
Lu neex.
Luñ leen koy joxe? Du ngeen ñu ko laaj. Kay suukar lu muy jar ci boutique bi? 600. Ñun 400. Benn jigéen dootul sonnati. Ànd ak Mamour sonn amul. Coalition Jàmmi Sénégal sonn amul. Jàmm rek, jàmm ba fin. Ñu ñëw ci saabu. Saabu laa mee ñaata lay jar ci boutique bi?
55.
300. 350. Waa léegi fanweer. Dëwlin 800.
Na ceeb bi niin, ey na niin na niin, na ceeb bi niin, ey na niin na niin, na ceeb bi niin, ey na niin na niin, ey na ceeb bi niin.
Borom kër gi am ci poche am bénéfice, jigéen ñi am bénéfice ci seen kees. Da ngeen di jaayee 1000 francs am 200. 1000 francs ngeen di jaayee am bénéfice 200. Borom kër gi am na ñaata bénéfice ci poche moom mi daan génnee 1400? 300. Ana borom kër yi? Léegi damay ñëw ci omo. Omo lu muy jar? 1000 francs. Kilo omo 1000 francs lay jar. Seer na de. Waaye omo 100. Omo 100. Du ngeen jaayee 200 de, teg leen ci 50. Ngeen am 50. Papa Alaaji am 50 ci poche am. Xanaa neex.
Xanaa xamoo yow mère, yow yaa yërëm góor ñi.
Maa yërëm góor ñi.
Yow mi yaa yërëm góor ñi.
Maa yërëm góor ñi. Waaye léegi nag xam ngeen lu ci neex ba neex mooy lan? Bu ngeen ko jaayee suba mu jeex, woo leen ma ma indiwaat ngeen continuer seen liggéey.